Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynu raat, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun raat wala udunun samiat, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa duggul sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ndeysaan, xoolal yoonu murit rek. Ñoom nee nañu dañuy jéem a partager waxu Cheikh Khadim Ndiaye Rachid yi nga xamante daf ko waxoon bu yàgg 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 yàgg, jamono jooju nga xamante ni moom mi ngi woon ci yoonu murit, wala amaana mu nekkoon di ci génn te fekk des na. Ndax nit des fois di nga nekkoon ci mbir, waaye nga ciy génn ndànk-ndànk, mu am ay wax yoo xamante ne da nga koy wax di ko jëmale ci ñoom, ñoom ñu jàpp ne loolu tàgg la. Wax yooyu noonu la ñuy wëlbateeku naan dañ koy jéem a partager, ndax jamono ji gis nañ ni nit ñëpp ñu ngi déglu Cheikh Khadim Ndiaye Rachid. Nit ñëpp daanaka ñu ngi koy déglu, moo xam ci TikTok bi, YouTube, Facebook, Instagram, fépp daal nit ñi ñu ngi déglu Cheikh Khadim Ndiaye Rachid. Léegi nag ñoom ñu bëgg cee jaaree am buntu pour propagandale seen yoon, ne sëñ Khadim Ndiaye Rachid moo doon tagg sëriñ beeg nangam nangam yi demee noonu. Te wax yi wax yu yàgg la. Wax yii nii su fekkoon ne dëgg la ci Cheikh Khadim Ndiaye Rachid, ni kon ba léegi moom lay continuer gëm, ni kon du génn ci yoonu murit. Waaye wax yii nii njuumte la, moom lañ koy jàppee, parce que yoon wii amul lu baax loo xamante dañ ko war a taggee, dañ leen ko war a waxal, déedéet. Parce que sëriñ bi dafay fekk yoonu alxuraan, yoonu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu teggi ko fi, fent yoonam, mu bëri ay bind yoo xamante ni daf cee def ay dérive. Léegi nañu déglu waxu Cheikh Khadim Ndiaye Rachid bu yàgg ba nga xamante ni waxoon na ko ci yoonu murit, ak bi muy nettali moom na mu meloon ci kannasu. Ngeen jégal ñu ci baat bi, ndax moom moo ko waxoon, ak tamit jàngat yi nga xamante ni mbokk yi def nañ ko ci. Barakallahu fikum.
Yàlla nga na leen nag, buñ ko dee wax, jàppal ne yow am nga ndimbalul Yàlla, ndax ndimbalul Yàlla mooy nga am koo xam ne daa dëkk ak yow, nga xam ak mbaaxam guddi, xam ak mbaaxam bëccëg, ba noppi mu naan la Yàlla nga ne leen. Boo gisee mag ña nga xam ne dañ koo toppoon am Yàlla yomb leen, mooy réseau ba daa rëy. Damay wax ne Sëñ Tuubaa réseau bi moo rëy woon. Benn tubaab daa wax ne damaa ñëw njaareem di ko bàyyi xel, ma gis programme am, lii laa ci bind. Bu xëyee suba, nee na bu jullee fajar ba pare, digganteem ak tisbaar alxuraan la fi jàng, amul beneen programme. Benn mu yor ko di ko xool nii wala mu di ko tari, te li ci gën a bëri sax da koy tari. Sëñ Moodu Rasid rahmatullahi alayhi day nettali sëñ Bañi mu ne bis doon na siyaare fii sëñ Tuubaa ci njaareem. Ba mu duggee, xam nga sëñ Tuubaa keesam yu bëri yi biir njaareem yëpp, secret bi nekk ci biir kees yooyu mooy moom lu ko yàqal diggam ak Yàlla lay bañ. Maanaam kees goo xam ne mën nga ko faa dàkk mu jàll ci geneen kees. Bëgg ay kër taxutoon muy def kees yu bëri yooyu, déedéet. Ab làqu la diggam ak boroomam. Nee na damaa dugg, mu ne ma bismillah. Bi ma ñëwee maa ngi ko fekk muy tari suratul Faatir. Kon da doon tari ba agsi foofu. Nee na maa ngi ko fekk mu toll inna alladina yatlu, di ko neexal, inna alladina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya. Nee na nii la yëkkati loxo ba ca kaw, mu dóor ma ko ne ma yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Foofu laa ko fekk. Tubaab boobu nee na Sëñ Tuubaa bu xëyee suba ba keroog tisbaar alxuraan lay jàng. Nee na tisbaar ba tëkkusaan ci lay bind am daax yi ngeen gis, xasida yi noonu.
Yi muy tagg sallallahu alayhi wasallam, neen diggante boobu la koy bind. Nee na takkusaan ba timis day dàkk benn koñ di fa xalaat Yàlla, lu jëm ci Yàlla. Nee na timis nag ba subuwaat julli rek lay fanaane. Ah, kooku sëñ bi réseau ba muy am diggam ak borom kenn day xam nu mu toll. Amut jot gu muy jaxasoo doomu aadama yi diggam ak borom, moo tax lu ma sa wax rek day saf sap. Ba wax ja buñ ko dencoon ba jamono yi ñu waxaat ko sax day saf. Mooy li may wax, damay wax ne Yàlla bu la taxee di wax, wax ja day saf sap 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 sap, dafa am lu ciy nekk. Donte 200 at la wax ja buñ ko waxaatee te wàññiwuñ ca dara, dana safaat wax ka ko wax, dana ko saf. Lépp luñ ne moo ko wax nga xam ne ay tomb la wala yu mel noonu, soo ko déggee rek te xam dara ci Yàlla da nga xam ne lii moo ko wax. Waaye bu fekkee ne dañ caa yokk wala dañ caa wàññi, da nga xam ne li waxu. Moo ci laay jeexale ci tomb yooyu nga xam ne si am na ci yu ma ngànnaayoo, ndax daf maa yitteel lool te jàpp naa ne yitteel la ñëpp. Sëñ Tuubaa daa mos a jekk ba yàgg ma ne yéen day ndax xam ngeen seen waajib ak mu baax ak mandub, ndax xàmmee ngeen leen? Mu ne baat yi muy waxe arab la. Ñu ne ko, mu ne seen waajib mooy ngeen wàcc ci seen lal yi te ñëw ci seen der yi. Ab tër daa nekk seen kanam boo xam ne bu agsee kum fekkutoon nga wàcc ci sab lal ñëw ci sab der, da nga fa tëdd loo bëgg a tëdd ba tëdd fa loo bëgg a tëdd mooy bàmmeel. Xoolal jooju wax. Wàcc leen seen lal yi te ñëw ci seen der yi, loolu daf koo bind. Wa qum ida naasu jamian haja'u wa naaji mawlaaka bi qalbin xasha, bi qalbin yaxsha'u. Ba muy tagg, dégg naa fi xasida gi léegi xoqal bu gaaw. Ba muy tagg gaañu baax ña nee na kaanu ida laylu arxa sitra daa xalakin qaamu siraan li ihyaai dujunnaati. Ñooñu su bu guddi jotee rek bàyyi nañ seen lal. Mu ne seen mandub mooy ngeen wàññandiku seen ndamu yi bañ na démbal woon bis penc. Koo xam ne sukuraatagoo, koo xam ne duggagoo bàmmeel laajaguñ la, koo xam ne dékkeegoo kenn peeseegul say jëf, yéegee siraat, ndamu teel na. Nee na ngeen wàññi seen ndam yi bañ na démbaloo bis penc. Tomb mujj ba mu ne seen mu baax mooy dara dara dara. Ne Yàlla ko xam ci moom dara, li muy tere doo ci def dara, ndax day borom kàttan di borom nameel te bu xàccee ab yaram kenn ñu mu jotee. Daan ne àddina ku fi xam dara doo fi def dara ba naw ko, ndax dara du fi des. Daan ne bàmmeel ku fa xam dara doo fa def dara ba naw ko, ndax dara du fa doy. Sama baay dégg naa ko bis mu ne sëñ Abibu Mbàkke mii daa am bis ma ko doon yéem ci jaamu Yàlla am, daf maa wax ne ma fa ma jëm dafa du doy, moo tax ndax Sëriñ Tuubaa ko yar. Ku la ko gënoon jege rek, ño boo ko seetloo ci mboolem ñi ko jege woon nii ñoo la doon gën a xam, ndax yeewu gi gën ak yeewu dëgg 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 du mooy xam addina. Tubaab yi ñu gën a xam addina, waaye yeewuñ, Yàlla tuddee woon ñu yeewu. Yaalamuuna zahiran min alxayaati dunya la wax, wa hum an al axirati hum gaafiluun. Koo xam ne yow yoonu muy ko ci àlaxira, waaye ñi nga xam ne ñoom dañoo xam leen indi addina ñu nekk ca mag ñi ñi fi des, ñi nga xam ne xam naa sax bëreetul léegi ñu fi des nii, waaye ñi yoroon yarum ñu njëkk ña, soo leen xoolee nga xam ne ñi am na lu ñu leen nandal loo xam ne addina mënu cee dindi dara. Kon maa ngi gàttal sama wax foofu, ndax aw ma tomb bi ma waajaloon nii sax mu jëmoon ci jege wàllu ci mbokk, jokko ak mbokk yu mel noonu. Damaa xam ne gudd na gudd goo xam ne si bu ma moo ci tàmbalee ba may tuur lii jàpp naa ne mënees na ko jëriñoo ñun ñëpp. Xam naa kon maa ngi tëjee benn, maa ngi jégalu sëñ Modou Rassid loo xam daf ma dénkaan loolu, daf ma ñitteel lool. Soxna sëñ Thierno Gaye mais ndeysaan doomu nijaayam la ko waxoon, yaa ibna xaaliya na ngeen di daan, loolu ñëpp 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 bokk nañ ci. Te bañ a ngóoroo donn naa ab daan, donn fetal cib daan daf maa wóor ne soo dannawul du tee nga reeraw yan fëlee di woon daggaam du tee jaggaani, moom tool ya soo bayul du tee yelwaani, ndax ñaari siin ak ñetti xaaf ñooy dun yaa ca siin ya mbaa ca xaaf ya duuna sun yaa. Sonn bu wér sàmm bu wér ñu naw la, mbaalu ko mooy xaaf yee fi sa suñu yab la, di dox di xat-xatloo ci bunti jaambur, tàbbi ci biiri kër di xaar aw jaambur, tax lu fa réer ñuy xeñ di laajte foo jaar, bul mere kenn yaa deful ak njàmbaar. Li lee di saa ndigal te mooy saa bi yeete, nelaw yu rëy doy xaran ya doy na bi yeete. Si mu si nee na nelaw yu rëy xaran ya doy na bi yeete. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Dégg nga, dama réer ba daan làmbaatu ngir ñàkk a xam gu ma ñàkk a xam. Ñi ma xam ta xam lan mooy yërmande di ma yéene ma xam, ma xëy xëy rek far dajeeg téere bi. Waaw, boobu daje macha allahu taala.
Dajeeg Alxuraan moom mooy daje bu baax bi moom. Yii sa bopp bi sëriñ bi maanaa yi ci newoon yépp lënt yéeg yépp ne maanaa demu seen yoon ma xaw fuñ jaar sax la xamul. Moo tax ña ma xamoon ndeysaan kii soppeeku na waaw da ngeen dama ko bañ soppeeku naa laa wax. Alxuraan dafa soppeeku ya Alxuraan kay wér alxuraan ci boppam moom soppi bu ma kenn tuumal kenn, bu kenn tuumal kenn. Alxuraan laa wax ne li ci Yàlla yi wax laa gëm. Yonent Yàlla Muhammad li muy wax ci boppam loolu laa jàpp. Moom bis penc nu ko Yàlla melal rek gëme naa ko noonu. Gëme naa ko noonu. Li ma jul wax mooy ma sama ngëm mën naa bañ a àgg fenn fi, waaye gëm naa li Yàlla wax moom mooy dëgg. Moo tax jataay Alxuraan ah ku bañ a soppeeku bañ nga bay bu fa dem de, bu fa dem de, bu fa dem de, bu ko diglu de. Jenn waaye ngi nii joxane wuyooguma ab wooteem. Nee na ma Xaadim Espagne la nekk kooku. Mu ne ma Xaadim yow dongo laa daan bañ a gis yow kese. Internet bi su ma la ma taan gis dama naan wuu damay jàll. Nee na jamono corona bi ci laa am yaatu man di toog sama kër. Ma am yaatu itam maanaa ya ma daan def nii te nga xam ne yu xaw a doy waar la, du ma ci jaaraat ndax moom comme génn ca yooye, waaye damay nettali rek. Mu ne ma am ak yaatu di julli ay rakka di jéglu Yàlla ba yàgg ma ne xaaral ma xool saa waaji waay ba xam ba moom kii moom wax dëgg Yàlla daw ma ko xool, waaye xaaral ma tàmbalee ko xool. Moom man du man de déedéet, waaye li nga xam ne moom laay jot li muy wax Yàlla mu xam naa ne lu ne man na ko. Nee na maa koy may kii ba yàgg rek. Nee na fi mu toll nii tamit sama soxna si moom soxnaam sax du sénégalaise,
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm.
foofa la nekk, maanaam nit ku weex la. Waaye ne dama koo jaaxal sax guddi gi, maanaam ci lii laay
Waaw, xam naa ne audio bii de wala vidéo bi bokk na ci vidéo yu yàgg yi, wax yu yàgg yu Serigne Khadim Ndiaye Rachid.
ci laay diglu ba nelaw.
Dafa am nag lu am solo loo xamante ni daf koy faral di wax. Dafay wax naan ñii nga xamante ni ñoom ñoo jàdd yoon, ni ñu kannasoo moom moo leen rawoon, moom moo leen rawoon ca jamono ja nga xamante ni jamuy nekk ci yoon yii nii. Waxam yi itam man loolu laa ko jàppee woon rek, dama jàppee ne dafa génnagul woon ci yoon wii rek. Waaw, dafa bokkoon ci wax yooyu noonu. Waaw, waaye léegi nag alhamdulilah ba mu ci génnee, ba mu ci génnee. Léeg-léeg sax mën ngaa génn ci affaire, ci mbir mu xaw a des def taasir, am benn jeexit bu mu bàyyi. Waaye alhamdulilah ba jeexit boobu yëpp jamono jii moom dañ na ba set wicc. Kon wax ji nekkul lay ci Serigne Touba, nekkul lay ci yoonu murit. Waaw, ndax fan la nekkoon lay mooy wax joo xamante ni daf ko continuer di ko wax, mu nekk wax joo xamante ni bu bees tàq. Waaw, waaye murit yi lii moom war ngeen koo rus sax, ndax lii nii su fekkoon ne dëgg la ci Serigne Khadim Ndiaye ba léegi nii, ni kon ba léegi mi ngi seen yoon woowu, ni kon ba léegi mi ngi koy continuer di ko wax. Waaye dafa xam ne lii mu doon wax sa dëgg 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 nekkul li nga xamante ni moom mooy yoon wi. Waaw, moo tax mu ne ko fi ñukk ba ko. Waaw, magum jëmm nag bu soobu woon benn yoon moom ba jékki-jékki dem woññeeku jaar weneen yoon, ah, te yoon wii mu jaar nii dafa leer nañ, bokkut ak yoon wala. Ndax jamono ji muy wax nii, bu fekkoon ne man sama jëm bopp man déggoon naa ko, man mënoon naa ko indil ay mbir yu bare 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 yi waral mu xam ne sëriñ bii nii moom nekkul ku ñu war a tagg, ndax dafa bari ay jàdd yoon. Waaw, ni kon dinaa ko indil sëriñ bi fi mu waxee ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu ko dëkkam, wala li mu wax ne ruu mbindeefu jamonoom ñu ngi ci loxoom. Bu leen neexee tuddee ko nos ko, bu leen neexee loo leen ko mën ci tuddee, même bu fekkee da ngeen ko tuddee sax pépp ceebu jamonoom sax, loolu nekkul ci loxoom, comme yéen daw rek ngeen mën. Beneen bi tamit ak li muy wax naan moom du dee, Ak yeneen i bind yoo xamante ni yu baree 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 bare yoo xamante ni sëriñ bi bind na ko mu wuteeg alxuraan, wuteeg sunna. Kon sëriñ bi moom lii sëriñ Xaadim Njaay di wax moom ci jamono ji du ko wax moom, ndax yeyoowu ko. Waaw, ndax dafa bokk ci ñi nga xamante dañoo fent seen yoonu bopp. Ginnaaw bi mu ñëwee fekk fi yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw naan yonente bee ko feeñu gànnaar ak jox ko wirdul maxuus ak te loolu lépp dara du ci dëgg. Mi ngoog, yàlla ñu yàlla musal ci yoonu murit, musal ñu ci képp koo xamante ne sax da leen di jéem a karkaral, di leen wane ne am nañu ak dara ci baax, dara ci lu baax amu ci. Waaw, lu baax moom mooy alxuraan ak sunna.
Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Yàlla lim namm mooy baal leen. Da ngeen a bari lool ay bakkaar, da ngeen a bari lool ay jadd-jadd, da ngeen a taq lool bari ay sayiaat, ay ñaawteef. Borom bi daa jublu ci nammeelam baal leen. Ñi nga xam ne nag ay toppkati bànneex lañ, njaalokat yi muy azzunaatu wala alyahudu wa nasaara wala almajuusu, ak képp koo xam ne toppkatu bànneex la rek, moom lam nam mu bokkut ak li yàlla nam. Ñi nga xam ne tey ci misaal duñ bëgg mukk réewum jullit jigéen ña doon ñoo xam ne dañuy lan sëñëwu di muuru muuraay yu jot, di dox ànd ak kersa, di wax ànd ak kersa, sàmmonteeg julli juróom. Loola kat mooy tax ñu mën a am njëggalu gu yàlla. Waaye toppkat yi bànneex yi, loola bu amee cim réew, dañu xam ne buñ ñëwee jaay fa yañ bëgg a jaay ngir am ca alal, loola du jar. Bu dee jullit bi daa gëm ne na sàngara naan ko daa araam, kon looy ubbee fii baar koy naan? Coli yu boy ni yii, ndegam jullit bi daa gëm ne daa war a muur aw yaramam, ko koy jënd? Kana koy jënd? Topp ko di bànneex yi ñoom ngeen jeng, ngeen jeng jeng bu rëy mooy seen bëgg-bëgg. Wa yuridu alladina yattabi'una shahawaati an tamilu maylan azima. Di naan sàngara, di njaaloo, di lekk riba, di carte ak yu dul jeex. Ndax yooyu kat bu fekkee ne dañoo fekk réew moo xam ne moom lislaam la, yooyu yëpp dafa du dox. Moo tax doo gis fu ñu naan fee la ñuy carte wala fee la ñuy nangame, doo yooyu doo gis. Loolu moo tax ñi nga xam ne duñ ay jullit, programme bi nga xam ne moom la ñuy am saa yu nekk, soo ko jàngatee rek da ngay xam ne programme yii ay programme la yoo xam ne su jàllee mooy tax ñoom seen mbir mën a dox. Ñaata banque ñoo nekk ci biir réew jullit ñi di jëflanteeg ñoo xam ne ay jullit lañ ciy jëflanteeg wax ne yàlla da ko araamal? Suñu xëyoon xëy ñu ne ah, mayetuñ benn banque boo xam ne day jëflanteeg ay jullit ci buntu riba ndax seen diine dañ koo tere. Loola kon nu muy doxati?
Maytuñ kenn ku fi tabax loo xam ne boo ca noppee da nga naan fii fu ñuy naane sàngara la, wala fii fu ñuy jaaye kuy jaay bopp moo fi nekk. Ndax réewum lislaam ni ko lislaam tëralee bu doxee noona, topp ko du bànneex dafa dul am ab cër, moo tax dafa am cër. Moo tax ngeen bàyyi xel ne Yàlla li mu bëgg mooy mu baal leen, mu jéggal leen, ngeen sàmmonteeg julli juróomi, sàmmonteeg ñi am alal ci yéen di joxe asaka, ñi am ci yéen alal di dem Makka di saraxe, jigéen ñi di muuru, am kersa ci bu ñuy dox, am kersa ci bu ñuy wax, duñ séq ak góor dara. Loolu nag maanaam moo safaanoo ak bëgg-bëgg ñi nga xam ne yattabi'una shahawaat. Ñooñu moom li ñu bëgg mooy an tamilu, ngeen dëng, may la na asima, dëng gu xam ne gu rëy la. Dëng mooy ak jeng rek, ndax jub moo safaanoo ak lan? Dëng. Toppkatu bànneex bi bu sañoon mbooleem loo xam ne lu bakkan bëgg la day tasaaroo. Foo dox gis jigéen ñi di lambar lambari te li ñuy sol dara du ca baax, ndax loolu moo dëppoo ak lan? Shahwa. Loolu moo dëppoo ak bëgg-bëggu bakkan. Boo demee ci réew yi nga xam ne si ñoom toppatoo wuñ lislaam, loolu moom nga fay gis moo tasaaroo. Loo bëgg ci xeetu bànneex rek mën nga koo am léegi. Bu dee réewum jullit nag daa waroon a jafe lool, ndax da nga ko warul gis moo tax. Dëgg la nag, maanaam dana am ñu fa dëng, waaye bu ñu dëng itam day metti ci ñoom lool. Moo tax Màkka gee nam mel ak Madina nam mel, lu naqari ay noonu Yàlla lañ, lu naqari yoon noonu Yàlla yi lañ. Bu rawatina Madina ak Màkka ak Madina sax ñooyam, waaye foofu dëkk boobu boo fa duggoon tey da ngay yëg noof laay, da ngay yëg xel mu dal. Dégg nga, maanaam jàkka ji di fees dell ci julli juróom yépp, julli fajar sëriñ bi, julli tusbaar, julli takkusaan, julli timis, boole ko alxuraan ju set wicc, rafet lool, neex lool, nga yëg la nga war a yëg, di génn ànd ak maanaa xol bu fees dell. Loolu du neex koo xam ne si ab toppkatu bànneex la. Ñoo xam ne buñ génnee duñ xalaat dugg ci fu ñuy naanee sàngara, duñ xalaat dugg fu ñuy toppe seen bànneex. Nandal nañ seen xol yi ci alxuraan ba nga xam ne buñ génnee rek ñu ngi bëgg a delluwaat ci ay naafila guddeeg yu ma ay aju. Toppkatu bànneex bi lim bëgg ak li Yàlla bëgg dañoo safaanoo. Jigéen nga, su ma ne laa jabbu ab loxo dag maa war a jox sa loxo yow itam, parce que loolu moo dëppoo ak bakkan. Ne na ma la naka laa lay joxe loxo nga na ngay def nii ngay téye, xanaa dama dul nit, nit nga kay, waaye sa borom mi ma bind moo ma ko tere, moo ko tere. Gis ngeen ñi nga xam ne ay noonu Yàlla lañ, buñ sañoon réewum lislaam daray lislaam lu koy màndargaal du fa nekk. Gis nga yenn réew yi ni ñu bañ a lislaam, dañ ko bañ trop, bañ koo xam ne gu fis la. Waaw, seen xol la nekk, dañu bañ lislaam, bañ koo xam ne ci seen xol lañ ko bañ. Benn xam nañ sax lislaam ni mu tëddee, réere wuñ ko, waaye dafa safaanoo moom lislaam li muy jàngale ak seen bànneex yi. Ndax baar yépp tëj, fi ñuy jaaye, fi jigéen ñi jaaye seen bopp lépp fépp tëj. Ah, yo mboolem yoo xam ne day toppkatu bànneex da koy bëgg yépp tëj, doo fa gis kenn koy jaay. Loolu wax dëgg Yàlla neexul ci ku bëgg commerce yu mel noonu. Moo tax Yàlla lim namm ci yéen mooy jéggal leen ci bu ngeen toppee ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Am maa toppkati bànneex yi nag ñoom liñ bëgg ngeen dëng, di tuxaka, naanaka, njaalooka, wayfal yu bari yoo xam ne Yàlla da leen koy tere.